Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Mbokki daara soppe Serigne Touba Xaadimu Rasuul yëpp, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziar. Comme ni nga xam ne noonu lañ leen ko waxee woon rek, Serigne Afia Bousso al imam bi nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy daara Muxaddamatul Xidma, ànd ci ak mboolem ñi nga xam ne si ne ñu ngi ci diaspora bi yëpp, ci njiitalu Serigne Assane Diop. Comme ni nga xam ne noonu la ñu ko waxee woon, tey ji ci résidence Serigne Afia Bousso ci Touba Gare bu Ndaw, mu invité woon mboolem ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci daara Muxaddamatul Xidma diaspora. Ci la ñu ñëw wuy si li nga xam ne si ne mooy woote bi nii. Mu nekk fi nag ay réew yu fasanti ko, ñuy jóge ba France, Allemagne, Italie, ñi nga xam ne si ne ñoo jóge ba Belgique, fenn fu nekk waa jóge fa ñëw teew fi sam réew. Ci naka noonu it fii ci la ñu nekk fi ak Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, moom itam mu teewal fi ñi nga xam ne si ne ñooy waa Touba Côte d'Ivoire yëpp, ànd ci ak Serigne Dame Diaw, ñoom itam ñu ñëw teewal fi ñi nga xam ne si ne ñooy waa Touba Côte d'Ivoire. Ci biir loolu it ñu ngi jaajëfal bu baax Serigne Macoumba Thiam, yéen ji nga xamoon si amoon na yéen teew si ko te suñu borom dugalu ko, waaye Serigne Mouhamadou Moustapha Fall teewal ko fi, ànd fi ak Serigne Dame Diaw. Di jaajëfal bu baax Serigne Balla Diop jëwriñ, moom itam bu Serigne Mouhamadou Moustapha Fall teewee, mel na ne que ñoom ñëpp teew si nañ. Ñu ngi fii tey ci kër Serigne Afia Bousso al imam.
Daal def ni loxo bi mu def.